Jërëjëf mbokki ami internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax à travers Zarak Vision, di leen béggee bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Géejawaay, mun nañu wax Alba, ñëw seet si Marley 2. Marley, yaakaar naa sunu image ba mu fi géejee yàggul, invité nañ ko sunu plateau digganteem ak Boy Sey 2. Ñu def ci plateau boo xam ne après ñu bari rafetlu nañ ko ba jàppoon ne combat boobu dina taxaw. Waaye tey bu ñëwaatee fii, Marley combat am dafa taxaw digganteem ak Anaconda bu Parcelle. Ñu bëgg a waxtaan ak moom combat bi, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, bëgg a waxtaan ak moom ci lu bari. Kon dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax Fallou. Yow, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey nuyu ñëpp. Jaajëf.
Macha Allah. Marley, ñu dégg sa combat yaak Anaconda taxaw na, ñu doon coow sa combat. Marley dafa war a am combat, Marley dafa war a bëre, nga jël Anaconda. Keroog nag dalal naa la plateau yaak Boy Sey 2. Combat bi nga pare woon pour bëre ak moom, Boy Sey 2 pare pour bëre ak yow, mais nga dem jëli ku Boy Sey 2 daan, lan la?
Waaw, mooy li ma wax rek. Xam nga, boo xoolee, yaakaar naa keroog plateau bi sax maa ngi koy wax, nee naa la bàyyiwuma fi kenn. Dañoo jug pour bëre, parce que làmb léegi moo toll foo xamante ne nii boo toogee di xaar yenn yi rek pour nga bëre sax problème lay doon. Te at bu boo toog bëre woo ko rek, gëmal na perte nga quoi. Pare woon naa pour Boy Sey, pare woon naa pour ñëpp. Amaana nag lii la Yàlla dogal, combat bi taxaw. Xam nga, ma may booy bi chance ñu bëre, loolu du dara. Voilà, loolu làmb la quoi.
Mais keroog bi ngay ñëw plateau, est-ce que combat bi nekkuñu woon di ko démarrer ci suuf, wala boog li ci desoon bëreetul woon, da nga doon nëbbatu wala?
Non, nëbbatuwuma sax, parce que bi ma toogee foofu nee naa la waa jàmbaar yi sax woo woon nañ ma di ma wax suma combat ak Anaconda, mais bu ñu ma joxee lu ko jar rek dinaa bëre, n'est-ce pas? Loolu laa waxoon. Voilà, te tey laa gën a mën a wax. Affaire yi taxaw na, taxaw na. Li des mooy ñu waajal le 24 novembre, xam nga, Yàlla may ñu ndam. Comme jël nañ ko, loolu ko si moo si des quoi.
Macha Allah, nga jël Anaconda nag. Léegi nag moom daj dëpp gi la. Marley, ñu bari ne Marley dafa wàcc lu bari jël Anaconda. Combat bi nga jël, xam nga fi mu toll ak li mu laaj.
Waaw, xam naa fi mu toll, xam naa li mu laaj. Parce que tey Anaconda mbër la comme yeneen mbër yi. Champion la, xam nga. Moo tax ma jël ko bëre ak moom. Bu nekku doon loolu du ma bëre ak moom, parce que mbëri bëri nañ fi. Voilà, ndax wax nañ may adversaire, bëriwuma ak ñoom, comprendre nga. Voilà, comme nag làmb boole nañu, suñu combat taxaw na. May naa ko sens, comme niñ koy waxee rek, dëgg la, maa ko may sens, xam nga, parce que dayo bi ma am si làmb amu ko si làmb. Voilà, dañuy bëre si fulaak fayda rek. Waaw, bëre si fair play rek, bëre si jom ak jàmbaar. Voilà, comme loolu la ñu xamee quoi.
Macha Allah, Anaconda doonoon xale boo xam ne dafa nekkoon ci rythme am, tegle ay xale yu bari daan leen. Bi mu ñëwee, Boy Sey 2 fere na ko ci ñu mu jot a daan ci ay victoire am, mun nañ ci lim sarak muy réparé. Tey combat bi mu mel ne combat revanche lay doon.
Waaw, combat la boo xamante ne combat bu ma fonk la. Combat la boo xamante ne nii combat bu ma respecté la. Te loolu moom yaakaar naa su ma ko waxee ak bu ma ko waxul sax, nit ñi war nañoo xam ne combat bu may respecté la. Combat bu may fonk la. Yaa ko wax léegi, bëri na ak suma rax. Yàlla dogal mu daan ko. Mais foofu la yem, incha Allahu rabbi. Waaw, bu neexee Yàlla.
Est-ce que psychologiquement bu ngeen taxawee war a signature du dox sa maayen booy bi?
Non, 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 loolu moom booy bi mënu ko nag, wax dëgg Yàlla. Non, non, loolu mënu ko.
Booy bi dina la tegal ne dugg na ci gaale bi def fa mbir de.
Waaw, loolu dara, dugg na si gàlle bi def fa mbir, mais doy ni bàyyi nag taxul lu bàyyi mën nga mën ko.
Nga ne ma?
Voilà, doy ni bàyyi taxul lu bàyyi mën nga mën ko.
Ok. Marley jël combat bi, du ñàkk dina am polémique. Ñii ne waru ko woon jël, ñii ne booy bi mu jël du moroomam, ñii ne lii. Boo déggee yooyu, lan lay def ci yow?
Non, làmb tollatul foofu. Boo xoolee combat yi taxaw yëpp, amul kenn koo xamante ne nii combat bu taxaw surprise la.
Ok, waaw, gis nañ ko ci Modou Anta Prince.
Combat bu taxaw surprise la, bari na ay combat yu taxaw yoo xam ne ay surprise la. Comprendre nga? Tey ñun ay xale lañ, dañuy liggéey, am ñu ñu yaakaar, am ñoo xamante ne nii tey, xam nga, ñun la ñuy xaar. Comprendre nga? Kon tey Amul kenn koo xamante ne dina la fekk nga toog mu yëkkati 500 000 ne la am maa la ko may, wala mu yëkkati 1 million ne la am maa la ko may.
Ci ñi lay wax warul jël.
Comprendre nga? Léegi nag kooku noonu tey bu fekkente ne yow da ngaa am problème mu xaalis, du moom moo la koy jox.
Ok.
Est-ce que yaa ngi dégg? Yow sa métier, sa li ngay liggéey si nga mën a suturloo. Amul kenn koo xamante ne di nga ñëw naan ko ay dañ maa fay si combat bi lii, xam nga, arrangé ma jox ma xaalis bi, moo kan moo la koy defal? Nit ñi seen bopp lañ tal, comme ni ma taree sama bopp, ni nga taree sa bopp. Kon am na loo xamante ne ay waxi deuxième la.
Combat bi ñi ngi xaar Marley génn ci, wala combat bi ñi ngi xaar Marley toog fii préparé ko fi?
Waaw, maa ngi waxtaan ak ñu ma war a waxtaanal daal. Bu aajowoo génn ñu génn, bu fekkente ne aajowul génn tamit ñu bañ a génn, loolu si ñoom lay des rek. Mais ñi ngi toog di xaar ñu ñu war a waxtaanal, bu ñu ñëwee ñu waxtaan ak moom, xam nga, xool daal nan la ñuy doxalee, parce que tamit du ma ñëw rek ne lii laay def ak lii ak lii, parce que dafa am ñoo xamante ne nii faa ma waxtaan ak ñoom si loolu quoi.
Ok. Combat bi dañu gis nga génn ci combat.
Papa, dégg naa leen gaay tawfeex, waaw, yaa ngeen jëf gar.
Sa diggante ak Mbaye Gouy Gui. Dañu gis nga génn ci combat sa diggante yaak Mbaye Gouy Gui. Combat bi ñëw ñu bari ne Marley dafa gaaw a sonn ci combat bi. Est-ce que combat bi yaa ngi bëri xale boo xam ne xale bu am endurance la, xale boo xam ne xale bu athlète la. Combat bi est-ce que xam nga Marley lu mu laaj ci doole?
Combat bi li mu laaj lépp xam naa ko. Su ma diggante ak Mbaye Gouy Gui bëre nañ, yàlla may na ko ndam, loolu weesu na, loolu du ma si waxaat, parce que tey man du ma xajamal victoire kenn. Comme li may wax, Mbaye Gouy Gui champion la, Mbaye Gouy Gui jàmbaar la, ndaanaan la. Man ku ma daan ku ne rek ndaanaan la. Mbaye Gouy Gui fi mu toll nii amul ku mu mënta daan, comprendre nga? Kon dama koy ñaanal victoire boobu jikko, loolu weesu na. Man nag mënuñu maa daan si contre Mbaye Gouy Gui, may ñëw fii taxawaat di bëri wax wala dara. Aja xam lu ma war ñëwaat ak neneen nu may ñëwee du wax, parce que man kenn xamee moo wax ju bari. Liñ ma xamee mooy jëf, te si kàttanu yàlla dinaa jëf incha allahu rabbi.
Ok. Liggéey bi li mu laaj ñëwoo ci de combat bi.
Voilà, loolu laa lay wax ni, xam nga déggoo ma, dama ne wax waruma si combat bi ndax musuma wax, kon du ma fi nekk di wax ju bari wala dara. Li ma war man dinaa ko def si kàttanu yàlla.
Ok.
Voilà, jëf moo ma war.
Jëf moo la war. Ok.
Waaw, kon jëf dafa am lu mu àndal.
Waaw.
Voilà.
Ok. Waa Géejawaay gis nañ ñu jëlandoo ay combat barki dem, gis nañ Youssou Ndour doomu dàngu taxaw na, combat yi taxaw. Est-ce que ñi xaar Marley ak gars yi ñu ànd di entraînement comme ni ko yeneen secteurs yi di defee?
Waaw, géejawaay nag yaakaar naa ne loolu mënul nekk.
Ok, lu waral loolu?
Si li ma yaakaar
Mais lu waral loolu?
pour géejawaay ñu dajaloo ñëpp toog ñuy entraîner, gëw ma ne mën na nekk rek l'essentiel daal comme boobu ba léegi
Pourtant am na ñu ci def ensemble di dem dindi di entraîner, pourquoi pas yéen mënoo leen def benn?
gars yi dañuy des fois ñu daje diine, des fois nga gis ñoo xamante ne nii dañuy wootante pour xam nga benn heure bi ñuy daje di dem diine affaire yooyu, mais pour géejawaay ñëpp daje mënul nekk. Lii moom
Mafia boobu Alioune Seye amu ko fi woon.
non, loolu mënul nekk. Loolu moom Alioune Seye baax na, xol bi yaatu na, bu sañoon lépp doon benn, mais géejawaay ñëpp booloondoo bokkandoo benn jour di entraîner chaque jour mënul nekk. Lii moom man maa la ko wax.
Mais pas ñëpp, mais yéen ñi ci mel ne yéen ténor yi, ay Marley, ay Fils de Balla, ay Sa Thiès, ñenn ñi mën nañ dajaloo bu dee 2 jours 3 jours ñu ànd ko dindi entraîner. Est-ce que loolu du doon seen force?
Waaw, mooy li ma la wax nii sànq, moo tax ma ne la am na si ñoo xamante ne mën nañ di déggante benn heure bi ñuy daje, comprendre nga?
Ok.
Moo xam diine leen jëm, moo xam dañuy dem fenn contact gi, moo xam dañuy nekk si leneen. Mais bu fekkente ni nii comme maanaam comme ni nga ko waxee, comme tanoor yëpp daje pour entraînement, yaakaaruma ko de.
Ok, amoo ci yaakaar.
Déedéet, aw ma si yaakaar de. Bu koy booy wax moom doomu aadama booy wax, waxal li nga gëm, mais buñ la dékk micro ngay wax loo xamante ne nii loo gëmul la, boo toogee fee di waxaat leneen.
Macha allah. Waaw. Ok.
Voilà, nit da ngay naturel quoi. Man lii moo la wax nii moom laa gëm, ndax te gëm naa ne loolu pour mu nekk dina xaw a jafe trop.
Ok. Lu difficile lay doon.
Waaw, lu difficile lay doon.
Ok. Fi làmb toll si Géejawaay, jàppale bi Marley am combat bu toll nii laaj na jàppale de.
Waaw, yàlla ëpp jàpp, maanaam yàlla moo jàppale, yàlla moo ëpp bu doomu aadama.
Moo ëpp bu doomu aadama. Ok.
Yàlla nag li mu yor si jaam ñi la koy jaarale. Tey ku ñëw jàpp si combat bi it alhamdulilah, comprendre nga?
Waaw.
Ndax ñëpp mënuñoo am yéene si yow ne lii la ñuy def.
Waaw.
Kii day am yéene fii, keneen am yéene feneen, keneen am yéene feneen. Xëy na nag des fois doole yi ñoru tolloo, mais nag loo am rek Bu dee nit dërëm la yëkkati jox la ko sax, war nga mën a sant, xam ne kii lii ma la jox xamoon na la dafa am ko. Mais comme kaay leen toog jàppale ma far for di xaacu, man du ma def loolu. Waaye man du ma def loolu, xalaatuma ko sax. Voilà, loolu si ñenn la nga la war mooy ñi nga xamante ne nii da ngaa dëkk ak ñoom, ñu nekk ay politiciens. Comprendre nga? Ngeen di soxlaalante. Tey boo soxlaa politicien bi, suba politicien bi soxla la. Politicien boobu moo war di mën di rayante, di la jàppale, jàppale boo xamante ne nii daf si war di waaw wane bu baax, di ci góorgóorlu bu baax, ndax ku nekk nag tamit sa gox ngay teewal quoi.
Ok, góorgóorlu bu baax. Ok. Combat bi nekk ci diggante Modou Lo Siteu ci ngay bëre. Combat bi duré 3 mois. 3 mois yooyu nga war ci préparer. Xaj na
Bu baax, bu baax a baax, bu baax si kàttanu suñu borom.
préparation bu doy bi Marley war a am dëgg.
3 mois yi dinañ si pare bu baax a baax a baax incha allah.
Ok.
Parce que làmb nag boo xoolee jël ko ba pare mu am benn temps bu durée bi day xaw a métti si mbër mi quoi.
Durée bi. Ok.
Waay.
Balla Gaye 2,
Ah voilà. Maa ngi bëgg naa leen de.
l'empereur de l'arène di Balla Gaye numéro 2. Gis nañ ay xaleem ñi mu amoon dooloon combat digganteem ak Tapha Tine, da doon ànd ak ñoom di entraîner. Sa digganteeg moom naka la demee?
Balla su ma diggante ak moom ku ne xam na ni mu demee. Waaw, su ma diggante ak Balla yaakaar naa bu ma si waxaat sax, xam nga li naan wax waxaat du bari wax quoi, mais ñëpp xam nañ daal fu ma toll si Balla. Waaw, Balla moom xam na fi ma toll si moom, te moom it xam naa fi mu toll si man, te loolu moo am solo.
Mais di nga jël combat des fois ngeen déggante, nga ne ko mbërkat combat bi taxaw na lii ak lii ak lii, ngeen waxtaan.
Waaw, dinaa am combat nag, xam nga ñu déggante, mu conseillé ma ne ma doxel nii ak nii ak nii. Voilà, parce que moom ndamu géejawaay rek moo ko tax a jóg, moom muusu géejawaay moo ko gënal laadu mu feneen.
Ok.
Waaw, kon tey ñun bu ñu dëkkee géejawaay bo benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Waaw.
Dañuy yéenente jàmm rek moo ñu war, leneen lu ñu yéenente rek lu dul jàmm rek day feeñ si ñun quoi.
Ok.
Moo tax yéenente jàmm rek am solo.
Ok. Fi làmb toll, saison bi muy xëccu dem ci jeex. Marley lan la am loo xam ne moo ko gën a neex ci làmb ci saison bi ñu passé, wala loo xam ne bëgg nañu changer ko ci làmb?
Waaw, làmb liñ ci war a changer lenn kese la, mooy nañ bàyyi bu fekkente ne ni dara daa am rek ñu jël règlement yu bees
Ok. Dogal seen dogal.
dogal seen dogal. Parce que règlement bi li may faral di wax rek, boo koy jël comme bu saison bi di tëj nii di waaj a tijji, ngay jël say règlement jox say ménagère, xam nga ku nekk fooy ménagère bi day liir ñëw si mbër bi ne la lii lan la tere, lii la la yoon may, lii la la yoon tere.
Ok.
Boo ko defee nag wàcc yoon, yoon jël boo jalgatee rek yoon dal sa kaw.
Dal sa kaw.
Voilà, bu fekkente ne yaa ngi si yoon bi nag moom amul solo quoi.
Ok.
Mais tamit dagg yi metti na metti boo xamante ne nii gars yi nu leen neex la ñuy daggee.
Waaw.
Kon am na loo xamante ne nañ ko xoolaat quoi. Voilà.
Ok. CNG bi léegi ñu jëm ci ay élection. Gars yi ñi nee nañ Bécaye Mbaye, ñii ne Malick Ngom, ñii ne Mohamed Ndao Tyson. Est-ce que il est temps jotul ñu changer?
Waaw, kum si mën a doon rek baax na, mais na doon loo xamante ne nii daal nit ñi dinañ si gis seen bopp.
Ok.
Mais kum si mën a doon baax na. Li ma waxoon rek biñ naan kii daf fee war a jógee Alioune Sarr, may leen bu fi Alioune Sarr di jógee it nañ ñaan ki fiy ñëw def loo xamante ne nii Alioune Sarr defu ko fi.
Alioune Sarr. Waaw. Defu ko waaw.
Voilà, mais tey yaakaar naa ñëpp ku nekk mi ngi naan Bira Sène na fi jóge, na fi jóge, na fi jóge.
Waaw.
Waaw, mais tamit bu warul jeexalit xam nga yàlla noppi na quoi.
Ok.
Waaw, nañu ànd ak dar rek ñu xool rek, muy Bira Sène muy keneen ku mu mënti doon, jéem a la wàññi yu metti yi ñu teg rek.
Ok. Ok. Macha allah Marley, ñi ngi am kontante ak mbégte ci yow bu baax.
Waaw, maa ngi am contentement bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax, di wax ne nag maa ngi woo ñëpp, képp kuy bëggee Marley, képp kuy supporteru Marley, képp kuy fans Marley, sa mbër am na combat le 24 novembre. Maa ngi wax nañ ma ñaanal, xam nga, te incha allahu rabbi dina baax te dinañ am ndam bu neexee suñu borom.
Ok. Mais ñi wax ne mbër bi ngay bëreel waa Parcelle ko tëgg de.
Waaw, mais loolu du dara, waa Parcelle li ñu def dafa baax, mooy comme li waa Guédiawaye di def rek.
Mais loolu des fois gars yi dañuy sóoraale de, dañ lay jox blouson nga sol.
Man de wax dëgg yàlla amoo leen lu ma si sóoraale.
Ah.
Wallaahi sóoraale wu ma si kenn. Ay promoteur la rek dañuy tëgg, comprendre nga, fay ñu suñu xaalis ñu ñëw war a bëri si. Yaakaaruma ne ay dan lay def loo xamante ne day tax nga mën a daan wala dara, déedéet. Mbër mi li koy daan si moroom mbërëm lay jóge, comprendre nga.
Ok.
Mais du ay caagi ne tey blouson la lay jox nga ñëw daanu si wala dara. Blouson ku muy daan mënul daan kenn.
Ok. Des fois am na mbër yoo xam ne ci bàyyi xel de.
Non, man moom bàyyiwuma si xel.
Dañu jaral sax dégg naa ñu dem defaru seen buy.
Barke Cheikhul Khadim, bàyyiwuma si xel, wallaahi. Wallaahi bàyyiwuma si xel.
Macha Allah.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Fallou. Jaajëf.
Jaajëf, noonu la demee. Waxtaan la woon bu ñu doon séq ak moom parce que avant combat bi waxtaan nañ, bi combat bi taxawee c'est normal ñu ñëw waxtaan. Am na combat làmb nag moom moo toll foofu comme ni mu ko waxee. Digganteem ak Anaconda combat la boo xam ne moom moo may Anaconda sens te làmb en ce moment foofu la toll. Gis ngeen combat yi fi taxaw yi ci bari grand contre petit lay doon, donte sax mën nañoo bañ a magante yenn maga yi, mais rawel bi ci làmb day am. Loolu moo tax Marley moo raw Anaconda ci làmb, ñi mu bëreel bëreewul ak ñoom. Kon moom moo ko jox loxo xëcc ko mu ñëw. Combat la boo xam ne dégg nga ko li mu ko waxee, combat bu mu fonk la, combat la boo xam ne am na fu mu ko toll. Te yaakaar naa Marley du gan ci làmb te yàgg na bëreek ak ay ndaanaan. Kon noonu la demee woon. Marley Anaconda jàmbaar moom moo ko taxawal. Combat bu neex lay doon ci journée Modou Lo ak yoo xam ne moom mooy Siteu lay doon. Ñu ngi koy bëggee bu baax di ko kontaanee, di ko wax ni moom ndaanaanu làmb la. Bu jógee Géejawaay dañuy jóg, bu tuusee mu neex, su bëree mu neex. Kon Marley promoteur bu ko tëgg yaakaar naa ci mobilisation doo ko réccu. Noonu la demee, ñu ngi ñaan ñu egg ceeg jàmm. Joo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy bëggee di ko kontaane. Mais Marley balaa ñuy dem tey làmb dafa am naqar muy sunu papa Babou Ngom. Bàyyi koo fi. Babou Ngom yaakaar naa génération bi Momo Ngom la ñu maaseel. Est-ce que Babou Ngom mun na am loo fàttaliku tuuti rek ci carrière am?
Waaw, Babou Ngom moom ku ne xam na ne ndaanaan la woon. Kulli fadrin sax bu tëggee mbër yëpp a yëngu. Voilà, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ñu ngi koy ñaanal suuf oyof ci kawam, parce que àdduna nii la rek, ku matal rek na ngay dem. Waaw, comme daal xam nga suñu borom moo ñu moom te bu ñuy jël du ñu tàggu. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla na ko borom bi xaaree àjjana firdawsi. Waaw, di wax ne nag làmb ñàkk na quoi. Waaw, doomam jim fi bàyyi it mu jël relève, Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi ba lépp baayam def si làmb mu def lu ko raw. Gudd fan bi baayam am mu am bu ko raw. Waaye.
Sa diggante ak Ndongo Lo lan la?
Waaw, Ndongo maa ko bëggal suma bopp nag. Waaw, moom maa ko bëggal suma bopp wax dëgg Yàlla. Damay sentir ay woyam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ay woyu Ndongo Lo moom bu ma si doon jaar nii da nga naan déret. Waaw, kon xam nga mooy loolu daal. Ndongo moom Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ndongo sëñ Fallou kenn du moom.
Lan moo la gën a marqué ci ay waayam?
Non, moom mooy woyam yëpp ma marqué Fallou. Ndongo moom bàyyi bu ma toogoon di ko con suba ba guddi du ma doyal.
Doo doyal.
Waaw, moom ay son yëpp ma marqué yëpp. Waaw, mais nag àdduna noonu la quoi, di ko ñaanal rek. Waaw, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko xaare ko àjjana.
Jërëjëf Jo, noonu la demee. Moom Ndongo Lo lay bëggee, moom lay cons, moo taxoon mënul ñàkk ñu laaj ko ci. Jo, maa ngi lay bëggee bu baax di la kontaanee, jàmm ci yow, jaajëf gaay.